Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér. Mu mel ne gis naa sànq marsu caga ji, caga ju góor ji ak ju jigéen ji, caga paa yi ak caga xale yu góor yi, ñu ne dañ doon mars. La ma ci gën a mett nag moom mooy Sonko dégaas, te dégaase seen sëyi ndey yi moo gën a yomb Sonko dégaase wu. Seen sëyi ndey yi, mbooleem ñi teewoon ci mars bi nag laa wax, tas seen sëyi ndey yi mu dégagé wu moo gën a yomb Sonko dégagé wu. Loolu daa dégagé kenn, Sonko dégage jëlewu fi Sonko de, na leer. Waaw, yéen ay xar ngeen ak i bëy ak i xaj yoo xam ne dañ leen a dajale ay nit sàcc xaalisi réew mi, ngeen di marche pour ñooñu. Yéen dañ leen a war a toppe comme ay receleur, comme ay receleur. État bu Sénégal bi ngeen marché pare daf leen waroon a jàpp ndax ay complice ngeen yuy daganal ak càcc. Ay caga yu daje woon ngeen rek, ay saay-saay yu daje woon ngeen, ay bandi yu daje woon ngeen. Képp koo xam ne nag dem nga ci marché bi, man boole naa la ci sama wax ji ak koo mën a doon, ndax waxi reewande ji nga xam ne moom ngeen fa nekke woon ak waxi ñàkki teggin nga yooyu ñoo leen ko ëpp fopp, ñoo leen ko ëpple, ñoo leen ci gën a pare. Waaw, Sonko dégagé wu, seen sëyu ndey yi ak seen sëyu baay yi dégagé wu moo ko gën a yomb. Waaw, te ku ko ci bàyyiwut di wax nag dinaa dégagé sa sëyub ndey. Loolu moom na leer naññi. Sonko dégage, yéen a réew te ñàkki teggin te xamadi. Yéen ñu jox leen heure ngeen ne da ngeen a mën a bëgg a manifesté wu, ñu ubbi leen ngeen manifesté wu, nit ñi wuy siwul leen, ngeen ne da ngeen di toog foofu, lu ñaaw lu bon lu ne ngeen yàq ko président Ousmane Sonko. Te yéen nee na leen mars leen, yéen ngeen xool ay délinquant ngeen leen di marsal, ñi sàcc milliards yi réew mi ngeen leen di marsal ngir lan? Ngir seen ceeb mën a tooy. Xam nga ñàkk jom fan la mën a yam? Dem ba nga nekk ci biti am liberté, ki nekk ci kaso bi du la dundal. Loolu mooy ñàkk jom dëgg. Waaw, sàcc si ak bandi yi du caga ji doon mars tey mënta tax ñu baleen, wëndëng yi doon mars tey mënta tax ñu bàyyi sàcc si ak bandi yi, parce que dañ ne mbott yu ngoox mënuñoo tee gaynde gi naan ci déeg bi. Caga juy manifesté wu, malfaiteur yuy manifesté wu, markati taat yuy manifesté wu mënta tax ñu bàyyi bandi yi nga xam ne dañoo sàcc alali réew mi nekk ay délinquant. Képp koo xam ne nag yaa ngi manifesté wu pour ñu bàyyi noonu ab sàcc nga, loolu moom daa war a leer naññ. Waaw, dooni caga yi ngeen doon. Waaw, moom ngeen lu ngeen doon lu dul moom. Yenn yi doom ju juddoo ci yoon du ko def. Gis nga ku dereeti gor di daw ci moom, xoola doo fekk ab sàcc nga koy marsal. Loolu caga yi rek a koy def, délinquant yi yu bon yi, wëndëng yi, saay-saay yi. Sénégalais yi xoola dañ leen a jéppi, dañ leen romb fenn sax ñu naan ñii dañoo soof, préfet bi leen may autorisation moo ko def. Non, c'est honteux. Pays bu toll ne Sénégal, ñu ne lan la ñuy marsal? Ñu ne ay sàcc ñoo xam ne dañ leen a dénk alalu réew mi, ñu sàcc ko, ñu jàpp leen, ñuus leen ci kaso bi. Seen moroomi sàcc ñooy génn naan dañuy manifesté wu. Non, Sénégal neex na quoi. Barke alquranu karim, yenn autorités yi bu ma ko doonoon, yéen ñëpp laay tàpp. Dama leen di tàpp seeni awra, dama koy tàpp ba dootu leen doon góor. Parce que yenn yi góor gu koy def da ngaa war a dem wodd ji. Góor du maral moroomu góoram, góor du maral moroomu góoram. Gaa yu sàcc xaalis réew mi, ay rapport jàpp leen. Sénégalais yi ne nan goqi suñu alal, ay wëndëg mandaar yu tekkiw dara naan dañuy manifesté wu, ñu leen ciy bàyyi. Bu ma nekkoon autorité réew mi, bu subaa yéen ñëpp laa yóbbu Dama leen di tàpp ba du ngeen mën a te dara ci seen jabar yi, parce que yenn yi ngeen def ni takk ay fer wodd ji moo gën ci yéen. C'est honte pour jur ñenn ñi, gàcce la pour que ñu ne ñu naan yaay booy bii moo jur diw bii, surtout ñu teewoon ci manifestation bi.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Ki nga xam ne mooy Serigne Lamine Daaru, yor naa sa numéro nag, mënoon naa laa woo jaajëfal la, waaye jaajëfal gii ma lay jaajëfal damaa bëgg àdduna bi yëpp jot ci, moo tax ma def ko vidéo. Jërëjëf Serigne Lamine, waaw, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax, diglu nañ kàddu yi, macha Allah, teewlu nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaar, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay. Non, vidéo tey bi du ma ko eggale quoi, bëggoon naa ko eggale mais baal leen ma rek, mënu ma ko eggale parce que yéen est-ce que déglu ngeen Lamine Daaru? Jërëjëf, jërëjëf. Waaye xam ngeen nag lii dina am ay patriotes yi ko gis rek daal di ñëw commencé bëgg a dal ci kaw. Xam nga yéen patriotes tamit nag da ngeen war a bàyyi yooyu, da ngeen war di solidarité, di jàppalante. Gis ngeen lii ngeen di gis nii, xam nga am na ñoo xam buñ ko seetaan dañ naan kàddu yi ñaaw na, kàddu yi rafetul, nangam baaxul, mais da ngeen dama leen di tegal benn vidéo ngeen xool, ngeen diglu li jiitu lii, li waral lii laa leen di woon. Seetaan leen vidéo bi. Léegi nag ate leen rek, ate leen dëgg. Ñun Ousmane Sonko lañ bëgg, moom la ñu gëm ñun ci lii doxal réew mi, ne moom ci moom la nekk. Ñun Ousmane Sonko si suñu karaw bakkan yi lañ ko def. Ay nit woote manifestation ne dañuy manifester wu pour libérer les détenus politiques, te les sàcc politique sax du mu leen woowee ay détenus parce que ay sàcc lañ. Ñoom ñu ne dañuy manifester wu pour ñooñu. Ñu dajaloo seen manifestation ba tudd ñu fa turu kenn kuñ jàpp. Bu doon dañ faa nekk naan libéré diw, libéré diw, waaye libéré loowuñu kenn. Ñoom fan lañ fa nekk naan Ousmane Sonko gudd, Ousmane Sonko bëccëg. Loolu doyul, ñuy yuuxoo di saaga Ousmane Sonko. Dégg ngeen saaga yi, diglu ngeen. Ñoom nag léegi li problème bi mooy depuis Lamine Daaru def vidéo bi ba léegi, maanaam ñu ngi xataraayu benn peeru xataraayu boo xam ne ñenn ñi di ko ñaawlu, ñenn ñi naan lii dafa ñaaw, ñenn ñi naan xeetu moo bu nekk daal ñu ngi koy traité Lamine Daaru. Foo romb ci TikTok bi ñu ngi ko fay taf di wax ay wax. Am na si ñoom dañuy victimiser wu naan lii dafa ñaaw, lii politique jaru ko. Xam ngeen lan la, yéen a saaga Ousmane Sonko. Loo leen dégg xam leen ne rek yéen a ko teg seen bopp. Gis nga Ousmane Sonko, ah, njaboot la yor, waaw, njaboot gi nag lépp nga ci. Man lii Lamine Daaru di wax nii, ah, waxuma ko de, waaye ku ma ko waxal ma jël. Xam nga am na ñoo xam ne nee nañu ñoom moom duñu saaga ñenn ñi quoi, mais ku leen saaga moom mooy loolu. En tout cas daal man daal wax dëgg Yàlla, waaw, bu fekkee lii da leen naqari nag, wax dëgg Yàlla xam leen ne yéen a njëkk a tooñ. Ndaxte nag kuy dóor moom, wax dëgg Yàlla xamal fi ngay dóor, waaye kii ki nga dóor bu dee fayubul xam fan lay dóor. Te yéen amoo leen garde, boo leen amoon garde doo leen saaga Ousmane Sonko, def seen manifestation di ko traité di n'importe quoi. Waaw, ak njabootam génn riposte, ngeen di xiiru di ŋaay, parce que nag Lamine wu Lamine të si di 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 non, Lamine Daaru yéegal na niveau bi nag. C'est que lii dama ko am mënul quoi, loolu ma si jaaxal. Mais man maanaam bu may seetaan Lamine Daaru mu koy wax ak ni muy kiiwee affaire yi, maanaam carte gi ni mu koy carte gi leeralee, maam dagg affaire yi ba mu ñor. Laa ilaha illallah. Fii ti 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 reewate moo baaxul. Gis nga fii loo fi jaay njëgam am na fi. Boo jaayee yaru am na ñu yaru, boo jaayee réew na am na ñu réew. Am na ñoo xam dañoo yaru ba pare réew, ñaar yëpp lañ boole. Maanaam boo ñëwee indi yaru ñu gën laa yaru, boo ñëwee indi réew ñu wecc la. Lii nag moo fi nekk. Léegi nag yéen waa APR am na si ñett sax ñu ma dégg ñu naan dañ koy porter plainte rek, dañ koy yóbbu si yoon. Yéen vous êtes qui? Yéen est-ce que doo leen def seen bopp ay nit tuuti? Yéen a woote seen manifestation taxaw fa di saaga Sonko suba ba ngoon. Ah, léegi da ngeen bëgg ñun ñu toog di leen seetaan ngeen di saaga Ousmane Sonko quoi. Ah, wax leen.
Saaga Ousmane Sonko ba doyal parce que manifestation loolu kese la woon. Ah, après ngeen ne réussir ngeen seen manifestation. Jërëjëf waay làmmiñ. Ah, man de kontaan, xam naa ñeneen ñi yaakaar naa ne kontaan ngeen wala ah. Mu leen fi wax ay waxu kàddu yi dafa ñaaw ak ay yangam nangam nangam. Man xam ngeen ne man moom wax dëgg Yàlla li tax may rafetlu kàddu yi mooy ñoom ñoo ko njëkke, ñoo njëkke saaga yi te gis ngeen ko, ñoo njëkke saaga yi de. Waaw, wax dëgg Yàlla nag, comme nag ñoo ko njëkkee, lépp loo leen dégg assumer leen seen responsabilité. Waaw, man mën naa fi nekk di wax di dugg ko génn, mais li ci man du ci làmmiñu daaru. Ah waaw, wax dëgg Yàlla te yoo soxla te nag genre yu mel ni làmmiñu daaru dañ leen a sox ñoo xam ñoo dañ leen a soxla ñoo xam ne ah bu situation bi tollee fii dañuy jóg jël seeni responsabilité ci mbir mi, maanaam jaar fa ñu war a jaar, maanaam jaarale mbir mi te làmmiñu daaru macha Allah assumé nga lépp, maanaam vidéo bi da nga koo teg ci yoon, maanaam yow desaloo dara, maanaam yow fépp foo war a dugg dugg nga fa, foo war a jaar jaar nga fa, li nga waroon a wax wax nga ko. Waaw, léegi nag dugg na ci xole yi ña nga ko doon waxal, parce que nag li tax xiiru geeg ngaay gi ku nekk di taf sa photo ci internet bi fu nekk gars yi nekk fa di wër di yuuxoog di jooy, dem nañ ba ne dañ lay kalaame jee procureur. Xam ngeen ne ñooñ jaaxle de, waaye ñu ngi leen di xaar. En tout cas fii moom loo leen fi jaay rek am na de. Waaw, wax dëgg Yàlla am na de, lépp a fi am. Waaw, ñun man mii sax ni mu demee la rek, waaye kon ma barkeelu de. Waaw, dama xam ne su ma am su ma barkeeloo su ma paree ñu woo ma rek. Waaw, ndax man moom daa am ñoo xam ne moom dañ maa teg fii sama paaga lañ teg sama gémmiñ gi nii, dañ may contrôler, loolay problème bi rek, waaye kon ma barkeelu de. Waaw, mais làmmiñ fasaale ñu ci bu baax a baax a baax. Waaw, fasaale ñu ci bu baax a baax a baax. Kaddu yi rafet na, kaddu yi maam teggi na, kaddu yi am na fulla, am na fayda, kaddu yi daal matale na népp daal. Xanaa ñu tàllal rek nga defal ñu ñaan rek, wala ñu jox maam rek mu ñaan. Waaw, kontaan nañ lool de, wax dëgg Yàlla.
الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها.
Ñu ci loolu.
God have mercy upon us.
Mais duñ ko wax ci kaw. Man nag aaye yi moom aaye ma ci Badara moom moo mën a aaye ak ñoom Karim ak yooyu, mais non, dëgg rek te Yàlla taxa. Lan mooy aaye bi? Mooy lan? Am na boo xam ne Voilà, bu muran, waaw, boobu.
Xaq waral kaanu. Waaw.
Boobu nu mu ma neexee.
Xadis la, xadis la, xadis la, waaw.
Kon nu mu tudd nga ne?
Xulil xaq waral kaanu muran.
Voilà, boobu noonu.
Waaw, waxal dëgg doo xadis la.
Waaw, te donte dañ lay rey.
Lu Waaw.
Moom laa lay wax nii. Donc xalaatal dëgg, nga àtte dëgg donte dañ lay rey, parce que am na lu muy demee rek opinion bi.
Mais yow, est-ce que am nga ay deux, yow sa matal, yow est-ce que matal mën nga ay 10 saar?
Mais malal xam nga nag man xam nga man mooy sama.
Non, mais est-ce que
Mais xam nga lan mooy sama différence ak nit ñi? Non, xam nga déedéet, xam nga lan mooy sama différence nit ñi? Bon, sama kii, sama man làquma.
Waaw, sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm. Waaw, fas gi de day fasu néew kàttan koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba. Fas gi képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg, moo xam ba xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw, waxtu woo takkee fas gi di nga tàqalikook néew kàttan. Masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri bëri daanaka 50 minute mu yegg, maam mu jot boppam, waxtu wu takkee fas gi dana sëy lu ëpp 30 minute. Fas gi loo mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi, ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi, te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg, te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar. Ay takk léegi gis léegi, giñ naa ci Yàlla képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd. Ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanuk sëy, ba buy sëy ak soxnaam dana yegg, soxna si tëw a yegg, maam moom soxna si dana yegg, ku góor gi tëw a yegg, da nga koy tekki ngir mën a yegg. Waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu Yàlla ak dogalam.